Man de Sëñ Tuubaa xawma ku ko war ŋàññi daal laa xamul ak loo ko war a ŋàññee. Moom Sëñ Tuubaa moom mës la tooñ mbindeef, ëmmal ñëpp aw yiw. Keroog bi ko tubaab yi fekk si fële ca Darul Manaan di ko jàpp si, mooy bi yoonu géej, yoonu ñaareel bi, yoonu gànnaar bi, ba ñuy ñëw ak seen armée ba ak nañ ko waajale, Sëñ Tuubaa ca la def xasida ak Rahmaanu Rahim. Te ci biir xasida gi da ci ñaanal Yàlla yërëm tubaab yi ñi koy waaje sonal si nii. Rahmaanu hëb li jamiil xalqi rahmata man yuxni ani sharri, yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamii al wara. Sëñ Tuubaa mësta rey sax aw melentaan, mësta sikkal benn doomu aadama. Sëñ Tuubaa du waxub safaan. Fi ne sawara sax bu waxee àjjana day wax safaanum àjjana lay wax. Moo tax ñi gën a dëng nag mooy ñi nga xam ne dañuy wax yow Sëñ Tuubaa yow daa amul sikk ci moom. Xam nga Sëñ Tuubaa moo ne barra anil qudduusu min kulli tuham, Yàlla ko setal wecc. Man nag sëñ bi dana woon naa dénkaane, waaye maa ngi wax yeneen wax. Kon daal murid daal gis naa li ci ne mooy yow bu lijjanti ñoo ñuy wax. Xam nga ñoo ñuy wax moom boo leen kenn digluwul rek mu baax, te murid wurta am jotug diglu ñuy wax ci sëñ bi. Waa ji moom dalay wóor ne fa mu koy waxee moom mooy ci asruqam lay doon, te du wax turam, waaye ñi mu ta ñëw suñu jotaay bi di wax yu mel noonu, xam nga. Moo tax ñooñu jëruñoo faale, jëruñoo diglu, ëpp nañoo yónnee keneen yu mel noonu. Bul ko yónnee kenn, bul ko diglu yow sa bopp. Maanaam loolu ci liggéey Sëñ Tuubaa nag la bokk. Fexeel ba yu mel noonu bul ko diglu yow sa bopp. Man de yooyu duma ko diglu fi ne, waaye bul ko digtal keneen itam. Loolu bu ko murit benn defee, maanaam li di murit ci réew mi bu ñu defee loolu, yooyu du tasaaroo. Ñaareel ba ñooñu yi ñuy wax noonu mënta jeexital ci murit. Sëñ Tuubaa, tubaab yi France ci moom moo fi nekkoon sëñ bi di ko xeex, te gis nga fii mbiram mujj. Maanaam yooyu mënta jeexital ci murit, mënta yàq dara, mënta fàbbi kenn. Mënta jàpp naa ne moom bu àdduna sépp xëyoon di wax yéen ñëpp ngeen fekk leen mu des feek Sëñ Tuubaa laa lay wax.
Kay jasakallahu xeyran sëñ Ahmadou.